Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Yu mami na talk to today na day. Yu mami talk to tomorrow na tomorrow. Si tu fais ya ma quelqu'un, y a dérangement. Même si tu es comprendre, y a dérangement. Si tu fais mal quelqu'un, y a dérangement. Y a dérangement. Mo yow teel na dérangement. Aka teel. Même si tu fais à quelqu'un, y a dérangement. Patricia, maa ngi lay nuyu. Ci lu ngeen nekk, naka ngoon gi? Ah, teraanga bu yokkoo noonu yokku. Teraanga bu yokkoo noonu yokku, ñu xaar ba million yu gën a yokku, on va voir les visages. Vas maa ngi ñëw léegi ni yeetali la. Ah, wuyu ma li ngay jot noonu, bu sama lekk ñëwul léegi ma ñëpp ndayu carte gi. Arrêté Luka, bàyyi li ngay def. Sama wàll ci nar wee dañuy ñaawoo ñaawoo. Teraanga bu yokkoo noonu yokku. Teraanga, teraanga bu yokkoo, teraanga bu yokkoo noonu yokku. Man dama ragal teraanga, ragal alal. Man doom yaay moo tax ma doyloo teraanga bu yokku. Quand les teraanga rentre, les visages sont so. Eh yow, wuyu ma, maa ngi lay lem. Demal nga tëddi, demal nga tëddi.
Mein Auge ist was drin.
Kaay nii, kaay nga tëdd, kaay nga tëdd. Paa bu ñàkk fayda bi. Comme yes here.
Die Augen zu.
Kaay, wala nga dem nga jël ndox nga kii ko. Eh, schau mal Wasser. Demal nga sëlmu nga ñëw. Waa maafe sama waaji namm naa la, maafe sama waaji namm naa la. Xaadimoo, xaadimoo, xayrul xadim. Eh waay, gëng gëng gëng. Bu dul woon li Yàlla wax ci alxuraan, ñu ne yaay suñu yonen. Yàlla nee na gëng gëng gëng. Eh ndokku Yàlla bi ñu amee Ahmadu Rasulilaay. Gëng gëng gëng, lu jinjaaga Muhammadu di njaag. Tan dan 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 dan. Ay tan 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 tan. Barki Seydina Muhammad. Waaye yéen, kan moo may baatare lii? Kan moo may baatare? Ah, yow mi li ma baatare am na maanaa. Tubaarikàlla, macha Allah. Moo yow ndey xat yi gën a moo yow gën a teel moo ndey xat yi ba giit nis. Kaay nii, ñëwal, kaay. Ah, comme ñëwal. Kaani xale paños gi la. Kaay nii, xam naa danga koo laalaale. Ñëwal, kaay nii nga toog. Comme yes zu mir. Schau mal. Komm. Komm jetzt. Komm jetzt, ich gucken. Komm jetzt, mach mal Auge zu. Hier jetzt hinlegen. Mach mal Auge zu, einfach. Mach mal zu.
Tut weh.
Tut weh. Eh. Barke Seydina Muhammad, Papa Ndiaye Rambo ngay nurool. Comme Papa Ndiaye Rambo de ma va ça.
Papi.
Komm jetzt zu mir hier, komm. Schau mal. Mach mal jetzt Auge zu. Mach Auge zu. Ich gucke.
Schlimmer.
Ganz schlimmer. Ich gucken. Komm, komm zu mir jetzt. Ich gucken. Ich schauen. Schau mal.
Was ist los? Tut weh oder? Tut weh.
Da ist was drin.
Was drin? Ich gucken. Komm. Komm zu mir jetzt, ich gucken. Komm. Komm, komm jetzt. Kaay, kaay ma ëffal la ko. Komm. Ich mach. Komm, mach mal so. Mach auf. Eins, zwei, drei. Nein, ich mach so. Warte, warte, warte mal, Luca. Komm. Schau mal. Ich mach so einfach und dann alle weg. Schau mal. Eins, zwei. Ah.
Nein.
Komm.
Kannst du hierher kommen?
Nee na bët bi daa am lu ci dugg. Ah, man dama jaxasoo, xale bi réew na. Papa Ndiaye Rambo de lay nirool.
Nochmal.
Alles gut. Ich gucken jetzt. Besser.
Nein.
Xale bi dafa iñaan. Ah, tubaarikàlla. Ay yow mii, yow nii, yow lii ngay wax yow ñaaw na de. Ah, lii ñaaw na waay. Waaye yow mimee ngi nii sama waa ji, kii naan ma caga Allemagne bi. Arrêté loolu waay. Ah, bàyyi naa ko bañ may leb crédit, sama doom yaa ngi nii toog, lii ñaaw na. Waaye yow mimi, waaye sama waa ji namm naa la. Waa kii du Abi Brox. Waa mimi, mimi nag bëgg naa xam nag sa secret. Mimi tubaarikàlla macha allah, sa teint jekk. Kan laay yar? Kan laay yar? Yaruma ko, lu mu def bëgg naa. Xale dañ koy yàq, du dëgg. Man noonu ngeen di jëf, jàpp seen doom yi di leen dóor mel ni ay mbaam.
Nochmal machen.
Comme ye kaay fii, kaay fii nii man ma ëffal la. Ëff.
Nochmal.
Comme ya, comme su mir, comme hier. Nee ko caat laa. Ëff. Good, yes, pesa. Dëgg la, mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Seen doom yi ngeen jàpp di leen dóor ay yat, ay yatu kel. Di leen jàpp di leen dóor ay yatu kel ba xale yi tërgal. Ah non non, man je ne fais pas cette waa xajaan naa sama waa ji. Je fais pas cette éducation. Waaw kay. Comme man laa wax. Yar boobu noonu ngeen ma yar di ma dóor ma mel ni mbaam. Je n'ai jamais répété avec mes enfants. C'est ça qui m'a traumatisée. C'est à cause que les frappes que vous me frappez, c'est ça qui a gâché mes études. Oui. Si vous ne me frappez pas, aujourd'hui, j'aurai ma doctorat ou j'aurai ma certificat. Mais vous m'avez battu, vous m'avez traumatisé dans les écoles jusqu'à maintenant. Je n'ai plus continué mes études. Tout ça, c'est à cause de vous. Et vous voulez que je frappe mes enfants. Jamais dans la vie. Cette vie de merde. Cette bassesse de merde que j'ai vécue. Mes enfants, jamais vécu ça. Yaru mbaam boobu ngeen ma yar di ma dóor mel ni ko yor xar ak mbaam. Loolu tubaarikàlla ci dëkk latino yi rek la xew. Déedéet, dama faa juddoo rek, yaroo fa, nekk fa d'origine nii rek. Mais je n'ai jamais ce comportement de sauvagerie. Jamais. Moi, frapper mes enfants, cette sauvagerie-là, je ne sais plus dedans. Kii lu mu wax nii? Kii lu mu wax? Dóor man de gis nga. Est-ce que vous voyez mon mauvais comportement là? Tu me regardes, moi j'ai pas de vergogne. Parce que on m'a frappé jusqu'à ma vergogne partir. Oui. Il faut apprendre à parler avec les enfants. Pas agressif, pas frapper. Parce que mon histoire m'a traumatisé jusqu'à maintenant. Moi, j'insulte, moi, fais tout de mal, moi, pas d'éducation. Parce que on m'a éduqué une éducation de sauvagerie, de frapper tout le temps. Oui. Oui, on m'a torturé, j'ai vécu.
C'est à cause que mes études, j'ai pas continué mes études parce que le maître m'a frappé. Oui.
Was ist das?
Quand on vient le matin, on nous donne 4 opérations le ndekki. Le 4 opérations là, quand tu ne trouves pas, on va te mettre sur la table, on va te frapper. Moi, quand je pense les frappes que le maître m'a frappé, donc moi, je ne peux pas venir à l'école. Ça, c'est une traumatisme. Je voulais continuer mes études, mais c'est à cause que la maître, le maître, pardon, c'est masculin, le maître qui me frappe tout le temps, c'est à cause de ça qui a gâché mes études. Oui. Rox la ah déet, laalaake am na ku ko moom. Bu ma kenn waxati roxu laalaake, jàpp leen ci rek, de leen ma woowee caga Allemagne, roxu wura jàjj, meer bu lax bi, yooyu laa miis. Déedéet, tur yu sell yooyu c'est pas rox. Ah kay, meer bu rax lax bi, meer bu tojotoo bi, caga Allemagne, roxu sida, man yooyu may defal, yooyu laa miin ci yéen. Ma kenn woowee ay laalaake, bëgguma benn coow. Waaw kay, meer bu lax bi yooyoo may defal, meer bu tojotoo bi, meer bu perte bi. Pourtant laxoo yaa fere man de tubaarikàlla, bu ma laxee sax neex na yow nag, yaa ngi ci boole reewantalu.
Beide auf.
Wieder noch mal meer bu soxor bi. Was willst du wieder noch? Komm zu mir hier.
Hast du Tee?
Tee.
Was bringt Tee?
Ah.
Egal.
Ci boole ci bokk de.
Hast du?
Oh ja, ich hab schon.
Mach mir bitte.
Okay, mach schon. Ich komm gleich. Okay? 5 Minuten. Na xaaral ma ñëw coupé ñu tëddi. Kii ne comme rox, non non, déedéet, rox kay dëmm bu lax bi ah.
Combination.
Amina Jara sama waa ji. Rox ban heure a jot? 20h44, 21h lay xaar. Comme heure bi léegi dañ koo wàññi, léegi xale yi 21h laa leen di yóbbu ñu tëddi. 21h rek ma yóbbu leen ñu tëddi, tubaarikàlla macha allah. Waaw kay, damaa bëgg a defar sama kii bi, sama valise bi, yaa ngi dégg, wataale sama coq yi. Ah, was willst du denn? Ich gucken.
Beide auf.
Was? Kii lu mu wax? École lan? Kee di yenu ay bopp lan la? Li ma wax ni dalaa choqué. Xanaa yow amoo coq yooyu wat? Dalaa choqué noonu ba nga yenu sa bopp. Demba Caam LR yooyu noonu, kon dalaa choqué noonu ba nga yenu sa bopp noonu. Dama koy zulu karaan ko takk ci njàmpe.
Mama, kannst du
Fes ah, xam nga damay dem Belgique nii, te ku ne xam na ne Belgique sang ba fa la baas. Waaye yéen sang bi def leen ndànk yéen kaa ich kukan ba. Yéen démb dafa mel ni réeroo am na de. Démb paa bu tojotoo bi nekk États-Unis dafa mel ni damaa jaxaseeg sang bi, ndax sang bi démb taal na live mel ni ku may gaaruwaale. Ma di la wax ne la sang bi ah tee ngaa bañ a déglu Ahmed Cissé. Yow xam nga man xam naa, yow xam nga ne man sama xarit nga, te xam nga ne yow sama nit nga. Paa bi nekk États-Unis dafa toog rek di muy déliré noonu di wax lu ko saf, parce que loolu nag la ci bëgg. Yaa ngi daanu nag ci piège am. Démb dafa mel ni dangaa taal di ma gaaruwaal. Démb man gis naa de bal yi nga doon wax dafa mel ni man mi man maa ko moom, amuñu nëbboo. Ah déet, démb kat gis nga te lépp nag paa bu tojotoo bi nekk Amérique la. Yaa ngi bëgg a daanu nag ci zawam. Il faut être très intelligent. Yooyu muy wax yooyu noonu yëpp paa bu toog la rek, paa bu neex la rek, toog nii di wax ay déliram.
Ah, boo ko dégloo di nga daanu ci piège de. Démb gis naa la nga génn naan dëkk bi danga fiy defal nit lu baax mu fay la lu bon. Man sama nit nga, yow sama xarit nga, man du ma ne nit baax na ba pare ma ne nit bon na. Te wax dëgg Yàlla yonent bi, ah man kay man damaa gën a jaxasoo. Sang bi démb li mu doon wax man mii laa wax, man maa ko moom. Kon moom dafa gëm kon Ahmed Cissé noonu. Ah waa, mu ngi noonu rek. Man kay démb li mu doon wax man moom je me sens visé. Man kay démb live na de. Démb mu ngi doon wax ay bal. Billaahi sang bi dafa baax. Ah waa, baax na nag. Xam nga moom bu toppee Ahmed Cissé dina daanu ci piège am, te Yàlla rek a ma tim. Ba Ahmed Cissé yi mu doon wax yu ci bëri noonu da leen doon mbalak rek, mais yu ci bëri parce que xëy na ñoom ñaar am nañ problème, xaw ma lan lañ jotee. Ah waaw, man dama koy wax rek, man sama nit la wax dëgg Yàlla. Ah man sama nit la, mais moom kay bu su fekkee moom kay daa déglu paa bee bu ko neexee mën na toog di wax lu ko neex. Waa paa bi kat day ruube te sang bi xamul kaf. Sang bi xamul kaf de. Démb taal na live naan dëkk bi fii mu ngi ma doon gaaruwaale nag, waaye man nag j'ai pas mérité ça. Ah waaw, démb taal na de, waaye ni mu doon wax dafa mel ni man mi man maa ko moom, je me sens visé. Ah moom xamul kaf de, moom xamul kaf. Te kee paa bu neex la rek, paa bu toog la rek di wax ay yëfam. Mais démb moom li nga doon wax moom, ah yee, je me sens visé parce que démb yaa ngi doon wax, man seetaan naa la de, maa ngi toog ci live bi ngay wax naan waaw fii da nga fi defal nit lu baax mu fay la lu bon. Man ah man kat sang bi man moom man damaa jaxasoo. Princesse Ndiaye man dama jaxasoo. Ah sang bi démb bal perdu yi ma jox man lan laa ci def, man lan laa ko def? Ah man defuma ko dara de. Ahmed Cissé loolu mu doon wax noonu, billaahi wallaahi da lay ruube. Te nga koo bañ a gëm, ndax bu tey jii boo ko gëmee ku ne xam na ne paa bee nekk États-Unis da doon ruube. Yow nga gëm li mu wax noonu, nga dem taal sa live mer noonu di ma defal ay kii nii. Yii boo ko defee da ngay may sax noon yi, dangay may suñu noon yi sax nag lu ñu reetaane. Pare coupé dem dafa yéeg. Kii lu mu wax pare rek coupé. Démb dafa waa démb kay mu ngi noonu, paa bi la de, paa bi la. Paa bi waxuma ak moom dara, barki sëñ Fallou. Waaw yow nag yaa ngi bëgg a daanu ci piège paa bi. Paa bi dafa mën communication de, ma wax la lool tey. Dafa mën communication te yow paa bi mu ngi kii mu ngi atteindre objectif am. Moom boobu ba tey lim joteeg yow man dugguma ci. Heure bu fi yéegee di la bëgg a wax dara ma wàcc ko. Ah moom mu ngi noonu, moom nag dafa gaaw a mer nag, dafa gaaw a mer. Waaw mu ngi noonu, bul yàq suñu diggante. Man ku la respecté laa, nit ku baax nga, lu baax kese laa xam ci yow. Waaye démb ni nga génnee noonu, man mii nga doon waxal, wax dëgg Yàlla li nga doon wax moom man mii man maa ko moom, amuñu nëbboo. Ah dëgg la, amuñu nëbboo. Ah man kay démb moom je me sens visé. Démb moom tuddul tur, waaye man xam naa ne waxu paa bi la dégg moo tax mu taal live bi. Wax naa ay bal de démb, sang bi wax naa ay bal. Paa bi nga xam ne dafa mën a yàq diggante. Fi mu toll sama diggante ak yow da koo ump, xamul man ak yow lan la ñuy lijjanti. Yooyu noonu muy wax noonu, yooyu moo toog di ko wax di ko délireel boppam. Ah man kat nag Télé Sénégal man daal paa bi daal jaaxal na ma. Paa bi fi mu toll ngoro gi dépassé na ko léegi nag mu ngi may dëddaleeg nit ñi. Xam nga ne sama diggante ak sang bi mu bëgg a yàq ba sang bi démb taal live mer di wax ay bal. Ah non mais nag sérieux, wax dëgg Yàlla gënant bi léegi kii doon wax bu ko jàpp lu ci bëri yow rek lay ruube. Bu ci attardé wu yooyu muy wax naan ay rox woo na maak yooyu noonu yëpp da lay ruube. Billaahi non man xool sama nit la. Waa te démb li mu doon wax man mi la doon gaaruwaale. Waaw xam man sax sang bi yàgg na maa defal ay visa yooyu mais garaawul.
Mais bu dem bi moom day jàpp li paa bi wax rek. Mu ci gay jóob, man dama jaxasoo fi mu toll nii. Ah, man ka damaa xam ne man li dal sama kaw yëpp bu ci sang bi bëggee dolleeku, kon man teemaa génn TikTok bi. Kon teemaa génn TikTok bi ndax noonu dañuy reetaan. Ñëpp a ngi socc seen bañ toog. Adja lii, Adja, man dama jaxasoo. Ba pare ñëpp nag dañ doon xaar naan xaar leen ñoom ñaar, naan doomaraam la jikkoy cagala yor dina ko tëggal, yooyu yëpp dara du ci dëgg. Man jàmm laa sekk ak yow, personnalité nga ma woon ak fulla. Suñu ànd bi nag neexut ñu bari, mais yow il faut nga doon nandite, mais yow daanu nga ci piège bi. Man moom daanuwuma, mais yow daanu nga ci piège bi. Kii lu mu wax modérateur yi di ko defal, ah man kay jaaxal na ma. Non, daa mer ndax li paa bi wax noonu da koo gëm. Moom daa foog ne man damaa dem ci paa bi toog, ah ci paa bi man ma di ko jëw, ndax paa bi dem bi muy live dane man damaa ñëw ci moom ne ko xaw ma lan doo nit. Araam kuy naan sàngara. Waa Princesse Ndiaye, léegi nag waxi paa bi yooyu da koy wax pour mettre la mal. Yow nag nga dal ci taal sa live gaaruwaale ma def ay statut visé wax ma ay bal fay ko. Waaye man gor laa. Remus Bambey nuyu naa la, àdduna du yàgg bañ dégg ma ak yow. Ah ba pare nag maf, man maf Yàlla xam na ne barki Seydina Muhammad, yow xanaa xamoo man maf sekkuñu dara, maf musuma wax sax ay waxi ñàkk fayda. Maf damaa jàppe comme sëram, te paa bi démb yaa gis mu ngi dem toog de di wax lu ko saf. Te maf sama frère la, billaahi maf sama frère la. Waa dëgg la de, sang bi kay moom bu bàyyi di am paa bi laay bàyyi, parce que njariñ bi ma amal paa bi ma kiyuma ko, njariñ bi ma amal paa bi amaluma ko. Waaw léegi kon nag paa bi wax leen ko mu génn ci sama vie, génn ci samay relation, balaa nga koo xam ñu teg la teg paa bi ne ma choisiral. Yow mi nga xam ne gaynde rek yaa ci gaaw. Nit ku baax la, billaahi wóor na Yàlla dafa baax nag, man sama xarit la vraiment. Kii lu mu wax barki yonent bi, maf dafa baax de, maf nit ku baax la, maf nit ku baax la, wóor na Yàlla. Man kay dama jommi sax, man kay nee naa lii moom mbaa jàmm la. Ah paa bi nee na yaa koy informé di ko laaj avem. Ah kon baax na yéen, kon da ngeen a gëm kon paa bi noonu. Paa bi de dafa jóg pour mettre ma mal ñëpp, pour pousse ñëpp. Li mu wax na bu ngeen ci sukkandikoo loolu yéen la engagé. Waaye man jamono ji man maa ngi bëggantu lu neex te xamu ko. Ah dëgg la de, wax dëgg Yàlla yonent bi, maf de nit ku baax la de. Gis nga maf billaahi wallaahi musuma wax nag wax yooyu, paa bi rek moom moo ci am xel ñaar. Gis na maf ñëw sama live teg la ay gaynde may ma mu wiññeeku di wax lu ko saf. Musuma koo wax sax ay waxu maf, Yàlla rek a ma tiim, billaahi wallaahi musuma koo wax ay waxu maf. Non non, maf moom nit ku baax la, Yàlla rek musuma wax ay waxu nobel, Yàlla rek a ma tiim, ku dee dañ lay ber. Comme live la ko waxee, kon jot na ma génn fi ma leeral ko. Maf sama frère la, di ma wutal ay pip, di ma ubbil ay site, Yàlla rek a ma tiim, Yàlla rek a ma tiim, Yàlla rek a ma tiim. Maf nit mu koy wax noonu, man moom gisuma lool ci moom. Man mi maa ne ko showroom la yor, luy loolu? Waa mu ngi noonu, ah luy loolu? Daa ñëw tubaarikàlla di yàq maf, naan maf lim yor aski la. Ma ne ko maf dafa yor showroom bu mag, am ñeneen ñum luyee toog di kii. Ah man waxkatu lu baax laa di, dinaa fa ne.
Waa su ñëwee ne ma ngunu la yor, ma ne ko yorul ngunu, showroom la yor. Noonu lay ànd ak sama nit. Nee na ministre bi, xam nga paa bi daa foog ne man ay xaalis a tax may génn ak nit, te man ministre ak député laa ci yemale. Man sama plaisir laay wër. Man xale bu saf, xale bu croustillant, génnuma ak benn paa bu tojotoo. Ministre ak député, ministre ak député. Ministre ak député bandi. Bu dul loolu bugguma, duma ko laal. Laaluma benn paa bu mokk di yey guro nii di tubaarikàlla yor grattoir di xoos guro. Kon yéen da ngeen a neex. Man bokkuma ak xale yi génn ak nit ndax xaalis de. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Man ci love laay dox. Dama lay nopp fan la génn ak yow. Boo yoroon àdduna ak la ci biir, bu ma la fiilul duma nekk ak yow. Moo tax live bi di kii. Photo Jaara bi, waa Jaara la 14 incha allah. Live bi de dafa def reinscription la def di voix rox bi. Ah, sama voix bi ça t'excite, ça te rendre dingue. Ma dem li sama xarit baa ngi noonu. Sama voix bi ça te excite. Keroog de am na ko ne ma booy saaga ndey damay excité wu. Ma ne ko yaa gis te nii la ñuy toogee naan rox mi di ma wax ay bal. Xanaa xamoo ñi may wax ay bal nii di ma yàq, ñoom ñëpp man la ñuy wër naan femme bii jaaxal na ma. Yooyu foo ko dégg rek jàppal, dañ may jël ci suuf naan ma booy saaga ça m'excite. Xanaa xamoo sénégalais lu mu gën a bëgg moom lay dénigrer, wala yéen xamoo leen lool. Naa des fois di ngeen toog ak kenn mu naan la subhanallah, ay femme bi Yàlla na ma Yàlla musal ci moom, waaye yow kii du sama doom ji américain na mën naa la. Kii nee na TikTok bëggul rouge. Xaaral kon ma kii ko. Kii nee na TikTok bi waa mu ngi noonu. Non, xaar leen sotti Jaara bi suba. Dama bëgg suba Jaara ay partage laa ci bëgg. Sama jabar ji partage suba dina dëbb réewum ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru suuta mbaay. Décembre bi kay tubaarikàlla Jaara lekk na ñëpp. Lu neexee nii loolu kenn mësu koo gis. Lu neex la génne. Exclusivité bi xaar leen ko suba incha allah. Kii nee na TikTok bëggul rouge. Xaaral kon ma dindi ko. Xam naa kii bi ci nekk la, chiffre yi ci nekk la. TikTok des fois bu ci chiffre yi nekkee noonu la. Waaye sama waajaa ngi nii de. Kii de moom barki Seydina Muhammad antis xeer mii, antis xeer de moom moo ma solal périg bi ma war a takk ci Waly Seck bi. Lii kenn mësu koo gis. Sama waa ji yaa mën nag. Red la ma laal, red pouce 40 xaw ma 34. Samedi réew mi dina wàcc de, restez connecté. Dama ne la bii tubaarikàlla duma ci dégg njéeme dof, duma ci dégg cuba dof, duma ci dégg traversine. Rox la plus belle rek laa ci bëgg a dégg. Dama ne toog leen ngeen xaar suba coupe carré bi ma bi nga xam ne tubaarikàlla moom laay teg rek, moom laay dugge avion. Bu ngeen ko gisee xam leen ne sama waa ji la. Soirée bi tamit tubaarikàlla incha allah buñ ci Yàlla yóbboog jàmm ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, red 40 bi ma war a teg xam leen ne antis xeer mii la. Loolu kenn mësu koo gis. Booba sëba bu la pax. Ah, sama waa ji mu ngi noonu de, barki Serigne Touba Mbacke. Yooyu xeetu périg non, man dama jooy. Sama waa ji yaa mën, yaa ëpp doole. Suba daal ak ginnaaw suba antis lu ngeen gis tak ci sama bopp bi xam leen ne antis la. Booba qualité suba réew mi dina daanu. Loolu moo ma jaay. Dégg nga kii nee na Lu ma këppoo moo ma ko jaay. Xale yaa ngi wax ay balde, xale yi nee na ñëw yaa leen di jaay. Paloma ak a mën boroom Italie. Man kay Italie jaaxal nañ ma. Italie kay ñoom cheveux moom dañ cee toog. Cheveux dañ cee toog même tubaarikàlla perfect. Perfect am na beneen 22 boo xam ne boobu moom ci décembre bi laa koy teg incha allah buñ ci Yàlla yóbboo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ah, Mouhamed a ngi noonu sama doom ji, Mouhamed communicateur bu mag bi. Gibbs Luca Gibson, gib mir es. Kabel, ja. Meine Akku ist leer. Luca de yow nelaw na, gis nga su gëmmentoo nii lay def, su gëmmentoo. Kii nee na sang ba dina dem. Ah, wala tamit suba rek, wala tam incha allah rek. Xam nga nu may def, su ma demee damay woo sang bi. Est-ce que yéen gisoo leen loolu? Ma woo ko ñu naan tëdd na ko. Wala yéen gisoo leen loolu, ñu toog waxtaan jël verre. Xam nga moom moo nekk nag boroom fee ne Bruxelles. Ah, paa bi kon moom mu ngi siifaat noonu. Ah, paa bi kon moom génnati na. Paa bi damaa foog ne man ak moom fi ñu jëm ndox amu fa. Alikal de sama waa ji nuyu naa la. Paa bi dafa siifaat. Paa bi ci kan la siif noonu? Paa bi ci kan la siif? Waaye moom paa bi moom bu siifee. Paa bi ci kan la siif? Ci man. Xol bi dina dagg ba jeex ndax suba dinaa gisanteeg sang bi. Su ma paree nii léegi dinaa ko woo ne ko damay ñëw Belgique, dama bëgg ñu dem resto toog waxtaan naan lu sedd. Keneen na nga dem foofu. Man de man nii bul fàtte, bu ma la fàtte yow Evish yónnee ma sa numéro ak ndeysaan satu ndeysaan sama waa ji, satu mi nga xamante ne moom moo ma njëkk a diyoo ci TikTok bi tam. Satu incha allah dinañ gisante fan si yi incha. Rox man bàyyiwu ma de. Kii kan la nii? Kii nii ban mère Teresa la? Ah, paa bi nekkul ci demande yi. Bàyyi ma paa bi. Paa bi nekkul ci demande yi. Paa bi rab bi dafa soxor. Kii lu mu wax Rox dama laa bëgg a gis. Yii nekkul na ñëpp a may gis de. Nekkul na ñëpp a may gis. Xoolal sama relation yi nga yàq mu ngi nii. Na nga fexe ba bu fi def ay bal ndax démb rek sang bi génn na man mii bëgg maa attaqué. Te lépp yow la.
Non.
Paa bi bàyyi ma. Nga ni waa
Rox, lenn moo mën a am. Man danga may bàyyi, may ma liberté, man ma wax li ma bëgg a wax suma ay bal, mais munoo am sa papa.
déedéet, doo ko fi waxe parce que yow man de, ah déet, yow gis nga fi mu toll nii, gis nga nag paa bi. Paa bi nag wax ak moom jot na, wax leen nag paa bi mu arrêté. Sang bi démb live na de. Te démb li mu doon wax man mii man maa ko moom. Bàyyi ma.
Maanaam wax ji dama ci xaw a cof wala yow rek la cof?
Man mii la cof démb te lépp yow la. Paa bi bàyyi
Non, loolu mayuma ko mayuma ko loolu.
ma. Dama ne la waa wuyu ma, man bëgg naa ko.
Ma
Génnal ci sama relation. Ay waay lii mbaa jàmm la.
barki Cheikh Ibrahima Fall sa maam lamp Babul Muridina, bu fekkee wax ji dala cee xaw a cof tuuti dinaa ko lekk.
Paa bi bàyyi ma, ba bàyyi ma laa la wax, bàyyi ma te nga génn ci samay relation.
Bu dee dala xaw a cof,
Waaye kii du ma bàyyi, kii sonal na ma.
bu dee dala xaw a cof, barki Cheikhul Xadim dinaa ko lekk. May ma ma wëri vidéo bi.
De gis nga man yow fi mu toll nii yow di nga jooy ba wadd. Xam nga damay dem Bruxelles. Sa xol bi daggagul sax.
Bruxelles looy def Bruxelles?
Luy loolu dama koy seeti ñu dem toog restaurant waxtaan.
Laa ilaha Rox yàq nel la.
May dem Bruxelles.
Gàllaaj gi ñu la sànni nag jàpp na.
Waaw, gàllaaj gi dama ne dama jàpp bëgg naa.
Fu nekk nii saraxi macaat bi nga ma digaloon, saraxi macaat bi nga ma digaloon, yow yaa war a génnee saraxi macaat.
Di nga gën a jooy. Di nga jooy ba lemu. Sang bi rek sans rien.
Doo dem.
Paa bi nga iñaan mën a yàq diggante. Dama bàyyi ngir Yàlla. Sang bi démb génn na de, mer na de. Waaw, Yàlla baax na.
Man dégguma ko, xam nga benn bis la doon live di wax, ma may ko fleur, ñu bloqué ma. Bañ ma bloqué ba tey débloqué wu ma.
Moom de démb mu ngi kii de naan dangay lebal nit lu baax mu fay la lu bon. Nit ñi jaruñoo wóolu. Ma xam ne kii li muy wax nii, man xam naa ne man je me sens visé. Te lépp yow la, paa bi lépp yow la.
Non, bu mu wax loolu, ndax su fekkee ne lebal lu baax nga fay ko lu bon. Barki Sëriñ Bamba, yaa ko lebal mbaax, ndax yaa ko siwal ci TikTok bi, yaa tax mu am bayre. Bu ma wax loo de.
Non non, yee moom fekk na mu siiw, waa Sonko la. Waa bàyyi noonu rek ja. Zara ngi noonu. Zara waa
Génneel ci Zara te ñëw ci Makoy mii may wax ngay jëlale naan Zara ngi noonu.
waa ton xam nga Zara, man de Zara séenaguma la man nga yëg laay fam te xam nga yow da nga bëgg xale bu ñuul.
Mais life fu Zara, partage leen ma ko, ma dem si Zara.
Ah, Zara de cekkatiku ter ba pare nag ragalul ay bal lay wax.
Mais duma la nëbbu nag, man tamit fan yi maa ngi ci mbëggeel, benn gel bu nekk Canada lay nekkal.
Ah. Man de damaa sonn, man sax ñaari weer mu ne ma takk naa, ñetteelu weer mu naan la kenn.
Non, bii mooy 43e gel rek la, bii bëri.
Ah, man kay damaa jaxasoo lépp, kenn mënu koo wax ci TikTok bi, waaye jabari bari nañ. Man de dañ maa présenté ba ma daw.
Mais bii moom bu ma la ko présenté, xamal ne mooy last, moom mooy last ba pare.
Yow ah.
Li gën a garaaw, barki Sëriñ Bamba, nee na bu bëggee nelaw sa voix lay teg pour mën a nelaw, te jigéen la.
Bàyyi ma, man damaa sonn noonu nga ma defoon ca keneen ku jekk ga nekkoon fee, dama sonn te xoolal ku mu indi nag, ku ma présenté ne ma sa fans la, maa sonn.
Non, non,
Kii de bi mu demee États-Unis léegi est-ce que amu fi juróom-ñetti jabar ak juróom-ñeent?
non, 43 gel, 43 gel, ñeenti jabar, loolu bariwul.
Paa bi de ngi nii, paa bi de chaque jour mu takk.
Fu mu nekk kii mooy last. Man kii moom bu ma ko xasee ba takk nii, moom na nga xam ne am nga tata à vie, tata à vie.
Ah, fan la, Sénégalais la wala Gambien?
Non, Canada la nekk, mais sénégalais la.
La ah ana
Njool na, xoolal, 1 mètre 89 lay mesurer.
ah, ana sama beneen tata ba ma ko présenté woon, ku jekk ka rek te ñuul te taadi wër ko, anam?
Non, xamatuma sax turam, yow bu ko tudd fii.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay.
Xamatuma
Man de nee naa aras bu fekkee moom danga faa am link.
kooku dee na.
Yaag maire bi dëkk France dafa mel ne aras da ngeen faa am link.
Ñun ci link Amina Poté bi leen bokk, moom it am na link aras.
Ah, xanaa sama waa jooju.
Sawa jooju Amina Poté, moom it am na link aras de.
Naa yee, kooku de tubaarikàlla.
Mais nag maa ngi la gis temps yi nii nga nekk ci benn erreur.
Ah ah
Waaw, njuumte la.
ah.
Gis nga Jaara, jëkkëram moo baax rek. Mais bi mu sëyee ba tey wuyut lu ñu xam. Wëyam bii di génn na la leer ne bu baaxul rox fii laay teg Jaara di ko daggat daggate.
Non non, sama xoolal sama jëkkër la way rek lay de sama doom la, sama doom lay denc.
Non, mais nañu ko wan, nañu kañ la woy bi war a génn?
Dama ne la lu neex lu neex lay way, lu mu ambiance ci digg réew mi baaxul.
Kañ la woy bi war a génn?
Defuma benn erreur.
Kañ la woy bi war a génn?
Tubaarikàlla papa naa ambianceur, loo ambiance ci digg réew mi neexul te pourtant te
Ah, bul kii de, ñamax ñamax yi ñamax ko kooku mënut, waxuma kooku.
lan barke Seydina Muhammad dafa mën min mokkal maîtriser mën a solo.
Non, kan ngay wax, Bas Cung wala lan? Bas Cung mënut de.
Yow kan ngay waxal ni kan?
Non, Jaara mu Cees, déglu ma bu baax rox, xam nga yow da ngay dugg.
Déedéet, yee permettre ma la ko, sama jabar la barke.
Waa xaaral ma ñëw, may ma ma ñëw.
Non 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 non, man dama foog ne non non.
Waa may ma ma ñëw,
Billaahi.
may ma ma ñëw. Waa xaaral ma ñëw, déglu ma.
Ah waa
Jaara bi mu sëyee ba tey
waa
wëyagut lu ñu xam. Wëyam bii di génn laa la wax ne maa ngi la gis nga koy promouvoir.
waa
Bu wëy wi génnee te neexut,
ah.
kenn duñu àtte man ak moom.
Waa léegi non non, kenn du leen yow way bi man maa la koy partagé avant tout suba.
Ah,
Suba dinaa la ko partagé nga déglu. Jaara dafa mën a way de ba pare dafa polyvalent te Matar Diop suba teel moo ko produire ba pare cassette bi dafa polyvalent, lépp a ngi ci biir.
Man moom soo tuddee Matar rek yàq waxtaan bi. Matar ku ma soxla Matar la.
Ah, luy loolu kii nekk xale doon sëy, macha allah, mën a woy ba bëgg a dee, jëkkëram jàppale ko bëgg leen a wan ne leen.
Waaw. Non, mais balaa muy sëy mënoon na wëy, mais bi mu sëyee ba pare kenn déggatul ko.
Waa nda non non, looloo tax nag lii nii lépp nag jëkkëram la.
Waaw.
Jëkkëram ci boppam moo ko jëlaat dugal ko studio jàppale ko ci lépp nag, ndax xam nga jëkkër ji macha allah artiste la, ay tableau lay defar.
Mooy dessin kat bu mag bi nga xam ne moom la tubaab yi di xaccoo dessin.
Waa Moom laa lay wax, Alioune Diagne tam ñëwoon New York temps yi rek dëbb ko ba mokk ñeeku de.
Waaye mbéj ma waaye Rox lu yow de ma wax balaa may toj kaas yi wax ma.
Ah ah, mu ngi noonu nag. Ah, koo koy jëkkëram de Jaara kay macha allah,
Ah. Wuy ma, wuy ma, wuy ma Rox.
daa amoon doom accouché rek nekk ci sëy bi, mais xale la te dafa mën a way.
Rox, wuy ma, wuy ma Rox.
Ah
Mutel waa live bi buñ ma dégg dama ne.
ah,
Jaara jëkkëram mooy defar tableau yu am solo yi nga xam ne président yi moom la ñuy kii moom la.
yi nga xam ne moom la ñuy dugal ci musée yu mag a mag a mag yi nekk ci àdduna bi, mu discret ne patak organisé toog ruqam. Barki Seydina Muhammad.
Waaye waaw, wuy ma doom kaay ngeen ko jël ci suuf mënu ma woon a wax lii man ma waxal Jaara yu baax yow tamit nga may bàyyi ci biir.
Luy dama ne loolu aajowul de, xale bee ñëw, xale bu ko neexee sax mën na toog bañ a, mais jëkkëram ci boppam moo nekk open mind, moo wane ne jigéen kat da koo fekk ci métier mu léegi xam nga tey am na ñoo xam ne tey ji bu doon keneen
Maanaam comme li may digal góor ñi naan leen de leen jàppale jigéen ñi moom jëkkëram da koo jàppale.
jëkkëram nag noonu la def ndax da koo fekk ci métier.
Waaye Rox kii nit ku baax la waaye
Waaw, mu ngi noonu nag, looloo tax nag mu ah, mu ngi nii de, moo tax mu dugalaat ko studio def ci lépp fexe mu duggaat, mais Jaara bu ko neexoon mënoon naa toog sax, mais jëkkëram moom moo ko fekk ci métier.
kii nit ku baax la lii réew mi dañ koo war a xam. Nu jëkkër ji sant Aliou nan la Aliou nu mu sant Rox?
Alioune Diagne mu baax mi rek, artiste international.
Waaye Jaañ naar kii maamam yi ñooy borom Dakaru ñoom la.
Ah, tubaarikàlla de, xale bu discret macha allah, di jaay di boo demee ci musée boo dem ci Europe ak Amérique ay tableau ba nga fa doxew ko waxew ko social day indil hôpital yi ay machine cancer.
Ndeysaan. Keroog bi ma demee White House di ko xool maag mbës nii man dessin bi ma gis ñun bind fa Aliou Diagne ndeke jëkkëram moo ko décidé.
Waaw, mu ngi noonu nag, keroog rek musée New York boobu dëbb na ko temps ba mel ni bëgg a jóg suur ak Dakaaru si ta bàyyi lu ñëw ku ñëw toog au calme.
Dëgg la, dëgg la.
Kooku sama frère la de, kooku sama bakkan laa ko teg fii.
Non, suñ frère la, suñ frère la, ñoo ko bokk. Ñoo ko bokk, suñu frère.
Waaw, suñu frère la nag. Jaara nag bu son bi génnee partagé ko, suba lay génn la 14 nga.
Suba ban heure la son bi war a génn?
Ah, yow kay buñ kii génnee rek man dinaa la ko sen clip bi exclusivité. Suba dama la koy buux rek nga daal di koy ubbee live bi.
Ay bu son bi jaarul yoon ajaratu Rox.
Moo bi de neex la def bay bëgg a dee, barki yonent bi. Jaara way rek lay def, daf day lekk xale yi normal, voix bi neex na te mën na way te dafa polyvalent. Ba pare sa xarit ko kii Matar Diop Subatel moom moo defar cassette bi.
Non, suba teel moom mën neen, mën neen. Léegi
Ah, moom la de. Waa kon nag bu kiyul kon da ngay wax ak kon waa Subatel.
kon léegi xam nga ni ñuy def.
Ah, aka nekk nitu intérêt.
Neen jox
E yow wuyu ma, génnal foofu ñaari ginaar. Matar Diop Subatel mi ma Matar Diop Subatel mi ma ci tudd moo tax nga man daal paa bi la.
Xoola non non, wëy bi dina neex wëy bi léegi kon xam nga ni ñuy def Rox. Neen jox rendez-vous àdduna suba 18 heures la Jaara Thiès di génnee clip album boo xam ne thème la.
Waa dan waaw
Wëy na lu ne lépp lu ngeen di xalaat ci àdduna mu ngi ci biir.
tem waaw
Suba 18 heures heure Sénégal na ngeen connecté 19 heures Paris.
te
Loolu xam nga ban heure lay doon? 2 heures New York ñu bomb ko ba àdduna yàqu.
dëgg la. Te ba pare nag kaay ma expliquer la bii paa Jaara dafa maanaam dafa ñëw ci africanité bi, ndax xam nga jëkkëram artiste peintre la.
Waaw.
Yaa ngi dégg
International dama ci yokkal international bi.
international moo tax nag bii paa dafa ñëw nag ci affaire comme ça africanité bi, maanaam fa la basé wu ci tenue yeeg lépp. Su ba koy réew mi tubaarikàlla boo bëggee dégg dëgg.
Rox am na lu suma xel dem de.
Waa ñëwal.
Est-ce que jëkkër ji nga foog ni mu nekkee artiste international noonu di dessin lu président yi di xaccoo.
Waa
Est-ce que Jaara tam warut a jël loolu nekkul ne loolu la jël def ko mélodie war a dëbb réew mi suba xalaatoo loolu?
Jaara mi nga xam ne léegi sax laa wax dafay dessiner, xanaa gisoo ko léegi jëkkër ji jàngal na ko.
Ah, jëkkër mën na lu ne.
Jëkkër ji boo tiimee ay tableau nii da ngay foog ne Alxuraan lay bind, nga sori ko tuuti ci ngay xam tableau bi lan la ci dessiné.
Jëkkër mën na lu ne.
Lu garaaw laa lay wax nii, barki Seydina Muhammad.
Kon daal bis ni ki tey man Jaara laay topp. Nga ne Subatel musique ñoo produire affaire bi.
Ah waaw, Matar Diop la, waaw moom moo ko produit.
Ak a mën Matar Subatel.
Dëgg la de, Matar noonu la mëne waaye noonu la dange, dafa mën.
Ah.
Lu kaa génneel ñaari butéelu ndox.
Réseau baa ngi dem dégguma.
Ah
Réseau bi ci boppam moo commencé dem déggatuma dara.
ah, waa réseau bi dina daw, ku nekk rek fa nga bëgg ñu laal rek fa la ñu naan cuq laal. Baan xam nga man xam nga tubaarikàlla yow yaa ma yar.
Xam naa maa ngi dem ba ci kanam réseau bi neexul foofu.
Waa dangay dem diggante papa ak doom la fi ma laal arrangé wu la, demal ak jàmm te nga nuyul ma waa fa nga jëm, dina dem de.
Ay yow, ku nekk danga am say nitu bopp. Man de xam nga ma jikkoy cagalaay te man ay bal laay wax, dara safu ma. Matar dafa mën, mais dafa xaw a joomaay tuuti. Tubaarikàlla, waa mu ngi noonu. Kii nee na marketing bu sof soft, waa mu ngi noonu rek. Tubaarikàlla, Jaara ay yëfam. Ñun déggoo li ma leen wax, nee naa la Jaara Cees, Jaara fu mu pikiroo ñu naan fa ay doom, ndax dañoo am fii suñu yëf, macha Allah, am fii suñu social, mu ñëw jàppale ñu ci ba mu neex, taal otoom dem yóbbul ñu ko. Kon nag moom dafa ñëw ba ci kër gor yi rek mu dugg fi. Kon nag lim ñu lebal faaw ñu fay ko ko. Léegi nag son bi damaa bëgg suba bu génnee challenge bi na viral, xale yi ngeen partagé ko, te bu ngeen ko mënee def profil quelques semaines ngeen def ko profil ci kiyam bu bees bi, macha Allah, logom bu bees bi ngeen def ko profil mu saf sàpp ci TikTok bi. Ah waaw, bu baax sax, bu baax, mu ngi noonu. Waaw, léegi kon suba kon gis ngeen kon ma dem ma toog ak sang bi noonu ñu waxtaan, ñu dem resto toog nii. Xam naa suba day guddi, waaye ci kii bi noonu rek, ci samedi bi rek, heure añ bi noonu, ma invité ko ñu toog waxtaan, parce que wax dëgg Yàlla bëgguma sama digganteeg moom yàqu. Wala yéen gisoo leen loolu? Ah billaay, yow xoolal, dafa baax nag, nit ku baax la, te wax dëgg Yàlla yonent bi ku ma tudd ci TikTok bi mu tëb, te nit ku baax la nag, te man gor laa. Kon paa bii du tax sama digganteeg moom di yàqu. Ma di la wax rek ne la gis nga sang bi, gis nga paa bi, bu ko déglu, loolu mu wax noonu moom la engagé. Waaw, kon yow yaa ngi daanu ci piège paa bi. Waaw, dinaa la woo téléphone nag incha Allah ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Su ma ñëwee Bruxelles dinaa def sama devoir, dinaa la woo ñu toog café waxtaan. Dëgg la, dama bëgg kenn du ma tudd. Ah, paa bi bandi la de, te dafa mën communication, te paa bi ni mu communiquer ci la sang bi daanu, da nga daanu nag ci piège am. Waaw, mu ngi noonu. Léegi man maa ngi ñëw coupé parce que billaay yow kii nee na paa bi caga bu soxor la. Joli. Non de, non, man moom sama xarit la, wax dëgg Yàlla. Ci fi mu toll de téléphone bi de heure bii lay bañ. Xam nga fi mu toll kii laa am nii. Fi mu toll xam nga amatuma benn, dama boole ñaar. Kenn ki moom mooy woote nii. Ah, kenn ki moom mooy woote. Xam naa day woote balaa egg këram, comme dafa am jabar. Sama rukk de maa ngi koy rukk ba mu nooy. Fat saw fat saw. Ndeysaan, amul TikTok, yëgul li xew. Mu ngi may message naan ma dangaa jàpp. Léegi nag des fois nag bu yemee ci dagg-dagg yi, bu nee ma waaye li ma romb ni yaa ko doon wax, ma ne ko loolu yàgg na de, avant ma lay xam la. Léegi yooyu noonu yu yàgg yi, ma ne ko fi mu toll comme xam nañ ne damaa stable, maa ngi ci vie bu stable, dañuy dem génne sama yu yàgg yi di ko jëlaat nii di ko teg. Yaa ngi dégg, loolu laa koy wax. Fi mu toll nii amul TikTok, waaye bu doxee ba yem ci yëf yi, bu ma ko yónnee waatee ni ma kon yow yaay wax lii nii. Xam nga man boo may doog a xam nii te duggagoo TikTok danga may naw, respecté ma. Waaye bis bu la Yàlla defee ba nga yem ci dagg-dagg yi, moo tax gis nga man page yi di dagg nii ñoo ma lambal, ñoo yàq sama àdduna, parce que ñoom ñooy dagg bêtises yi di ko dugal. Su ma amee far mu yem ci. Léegi nag bu ñuy doog a xamante nii boo duggagul TikTok danga may respecté, fonk ma. Waaye bis boo yemee ci yenn dagg-dagg yi da ngay changé.
Léegi nag dañ ma koy yónnee ne ma kon yow mi c'est toi qui parle comme ça. Ma ne ko lii sama vie wu avant la woon. Ma ne ko lii sama vie wu avant la woon. Léegi changé naa, lii bu yàgg la woon, mais dañ koy jël di ko indi di ko tegaat. Te day fekk live bi tey laa ko live nii wala démb benn fara ciy tegu. Moo tax réseaux sociaux parce que Serigne Touba Mbacke page yi nii di dagg lu ma di da yàq ci sama àdduna ñoom ñoo ma ko def, lu ma naqari ñoo ma ko teg. Waxuma nag parce que yaa page yaa son grand frère. Am na ñoo xam ne lu baax lañ may daggal, lu baax lañ may dugalal, waaye ñi may dugalal ay bêtises ñoo yàq sama àdduna. Ah man dama wax dëgg, dama jaxasoo. Boo may doog a xam ni tu me respectes, tu me donnes beaucoup de respect, da ngay foog ne grande dame laa. Waaye boo duggee TikTok dégg ma naan damay ubbi sama coppare sotti ndox tàpp wax ay bal. C'est toi qui parles coppare comme ça. Le vidéo que je vise ça là c'est toi. Bu ko defee damay mel ni kuñ sotti ndox mu sedd ne ko loolu avant la woon du léegi. Ah kii lu mu wax waa Jamaïque, waaye man waa Jamaïque man faalewu ma leen. Jamaïque tubaarikàlla bu ñëwee rek fekk fi waa Honduras ak waa Càppacola maa ngi nii toog. Luy loolu man latino yi man keeru ma leen di. Latino yi su ma leen keeroon du ma taal live. Maa ngi taal sama live di filaale di sàjj di wax ay bal chaque jour. Keeru ma leen de chaque ñaari weer ñu 72 heures ma. Ba pare noonu la ñàkkee jom, ñoom ñooy dem ñoom ñooy ñëwaat. Fan yee xawuñoo ànd ak man sànq maa ngi leen di romb ñu naan rox na ma mais xam nga lu ma bëgg na ngeen génn ci man. Bàyyi leen ma, jël leen seen yoonu bopp, ma jël sama yoonu bopp, maa ngi ci sama jàmm bu ma kenn tojal. Maa ngi leen di gis ñu ngi noonu di yolleeg commencé naan rox na ma de amul de da ca xaj. Génn leen rek ci man, na ku nekk toog ruqam. Akay man bu ngeen ma bàyyi it wàññiwu ma dara, maa ngi ci sama jàmm, maa ngi felaale, maa ngi sàjj te maa ngi taal samay live. En tout cas yéenay dem, yéenay ñëwaat, yéenay buude wax ay bal, yéen yéenay ñëwaat, woowu ma leen fi. Akay kon nag sama tur bi ngeen di mentionné noonu di ma cotte cotte, dama bëgg ngeen génn ci man tout tranquillement, bu ma kenn mentionné naan rox na ma jamais. Kii lu mu wax? Lobby bi ah baax na, affaire lobby bi nag ëpp na loxo de. Man de dama koo mujj yërëm, man de sànq jooyloo na ma ay lii di barki Seydina Muhammad, maa gën a am lu ma naqari. Waaye comme moom boo waxee ni dalay récupérer, moom day topp actualité looy def. Waa kee moom ana mu mbiri mbiri ah mbiri lii tam waroo koo seetaan. Mbiri tee ngaa def rek te Yàlla tax. Mbiri siifaatal rek Yàllaa lay fay sa xol. Ah man de wax dëgg Yàlla ak yonent bi mu ngi ëpp loxo de. Ana mbiri génnaatul. Ah mu toll de kenn ñemewut. Ah laay yow lii ay man mii ay nday laay bañ. Sama yaay dafa gaañu, sama yaay dafa gaañu te liñ koy saaga rek doy na. Kii lu mu wax? Yaa Mia Guissé qui demande son numéro. Ah waa Mia de xëy na dina am sens ndax rab bi daal moom rab bi daal ñett la accepté. Rab bi Viviane la accepté, Mia Guissé ak Youssou Ndour. Waaw daal xam naa ne moom tubaarikàlla rab bi moom bëgg na ñooñu. Rab bi bëgg na Mia Guissé, bëgg na Viviane, bëgg na Youssou Ndour ak Sonko. Waaw ak Waly Seck di daal xam naa ne daal ñooñu moom mën nañ cee def dara, mën nañ cee def dara de. Rab bi nangu na Sonko, nangu na Viviane, nangu na kii. Ñi nga xam ne nag comme mbiri moom rab bi nangu ko, kon mbiri xam naa ne sa xol fees na waaye muñal rek. Man moom damaa ragal duma leen ko nëbb, amuñu nëbboo. Mais nag na mu ngi noonu de.
Ak Titi de waaye nag tubaarikàlla nag Titi mën a fecc. Barki Seydina Muhammad ba pare Titi day jëm mag di gën a rajeunir. Mbaa xam ngeen ne figure bu rafet. Titi ak a dégg te mën a fecc. Sànq fecc na lu neex. Titi de taay bu rafet la yor, barki Seydina Muhammad. Taay bi macha Allah, taay bi dafa rafet. Boo ko xoolee da nga naan kii 30 ans la am. Wax dëgg Yàlla, elle est trop rajeunie ba pare dafa mën fecc am feeling. Sànq gis naa ko mu siif loo xam ne man dama jooy, dama jooy. Rajeunir. Ah, yéen du ngeen, yéen xam ngeen lan mooy seen problème. Nit da ngeen koy bàyyi ba ngeen jur ay doom ba am âge bi mu am, ngeen taxaw ngeen yemale ko seen bopp. Mais yéen da ngeen di xool koo xamante ne am na ay doom ba pare ngeen koy comparer ak xale boo xam ne mësta sëy. Xam nga man tey jii bu ma demee bañ may comparer ak xale bu juddu 2001 ak 2002, kon ngeen xam ne l'heure kon c'est très grave. Kon man wax dëgg Yàlla yonente bi chapeau man laay wax man sama bopp. Ndax mère buñ demee ba di la comparer ak xale bu juddu 2000 wala 4, kon tubaarikàlla mu ngi noonu. Yéen pour yéen rafet cokk da ngeen di xaar ba jur ba pare. Balaa ngaa xam taaru jigéen mu jur ay doom ba pare. Elle est toute belle ba pare dafa rajeunir, taay bi dafa rafet. Xoola taayam, figure bu rafet la yor macha Allah. Sama cat ak sama catu moroom, figure bu rafet la yor, figure bu très belle. Mais yéen da ngeen di gis koo xamante ne tey âge am ngeen koy comparer ak xale boo xam ne mësta am doom, wala ngeen koy comparer ak naan xale. Jigéen yaramam bu ci doom génnee ba pare, c'est pas ça boog, xoolal bu baax. En tout cas daal man je le trouve très belle. Yéen na bu ngeen ci gisee leneen loolu yéen la engagé, mais man moom rafet laa gis ci moom wax dëgg Yàlla, ak actif ak souriante, elle est toute belle, figure bu rafet la yor ba pare dafa assumé. Kon lan la ñu leen a bàyyi xas nit ci physique am. Billaahi am na xale yum fi dàq ba barke salaatu fatiha, am na xale yoo xam ne mën na leen a boot di dem, énergie bi mu am amuñu ko. Et en plus elle est toute naturelle vraiment. Ok, kon nag mu ngi noonu. Man des fois ni bu ma gisee xale yi di ma ki ay reetaan, man damay jàpp. Man je me sens très belle, une femme accouchée mu jur doom ni ba pare ak figure bi ma yor, man je suis belle. Am na ñoo xam ne tey bu ñu amee doom maara day taal. Nit ku nekk bul nangoo ñaaw, boo te da ngay taxaw ci seetu ne je suis très belle. Ah waaw, man loolaay def. Man des fois damay toog daal naan tuf tuf tuf, Yàlla bu ma ca dugg booba taar. Man dama koy def, man kenn mënu maa déstabiliser. Xanaa xam nga heure bu ma yeewoo damay seetu ne Yàlla ma Yàlla lafal cat. Ah léegi loolu laa wax, lan la ci waaye man may apprécier sama bopp déjà. Ah luy loolu, nit bul nangoo am benn complexe de, nit ñi dañ lay déstabiliser de. Boo xëyee jàkkaarloog sa seetu neel macha Allah, taggal sa bopp, xool ne jekk jongama, génn dem sa yoon. Mais dafa am ñoo xam ne dañoo gaaw a vexé wu. Tey da ngay tàpp ñu ne la dangaa tàpp, mu doon complexe ci yow. Nga tey ñu ne la sa mère bu lax bi, nga xëy ji dem xooli glam, nga ñëwatu ñu ne la ki, loolu mooy complexe. Yow bindoo sa bopp, Yàllaa la bind. Léegi problème bi lan la? Am na xale yoo xam ne de tubaarika am na, man de gis naa xale bu am 20 ans laxa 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 lax comme ku am 50 ans, loolu kenn mësu koo gis. Barki Seydina Muhammad, 20 ans, 20 ans mu lax ba man sax je suis choquée. Ah mu ngi noonu, xale yi dañuy lax ndax tëddante bu bari. Am na mag ñoo xam ne ñoom ñoo gën a fere xale yi. Tëddante bi bu ngeen ko bàyyiwul, ñu leen di roof ay yëf chaque jour, ñu leen koy roof, da ngay jékki saay rek màgget. Sëy bu bari de moom moo màgget loo xale yi, du leen lu dul sëy bu bari. Sëy bu bari moo leen màgget loo, ñu màgget boole koog pelin du lendemain yi, boole koog ñay bi ak boole koog teewu Thaïlande yi, lépp jaxasoo na ci sa yaram bi nga mélangé mélangé. Je t'aime trop Rox, moi aussi je t'aime.
Moi aussi je t'aime. Léegi man maa ngi ñëw couper sama live bi, suba damay liggéey incha allah. Kii dem wax xale yi ñemee tëddante, xale yi dañoo tëddante ba seen dong di ruus. Man de moo tax bu ñuy ñëw di ma xas, man ay reetaan sax damay jàpp, waaye man dama ay ci ñoom. Man dañuy ñëw xas ma, ma xëy def kilot, génn samay entrejambe, dëkk bi yëngu. Waaye doo ci gis kenn ku ma défier. Ba ma leen sante kilot ba tey dangaa gis benn xale bu fi taxaw sol kilot. Man noonu laa leen di noqe. Man dañ may défier, ma xëy def su fes bu gàtt, wane entre les jambes taxaw. Est-ce que boobu ba tey da nga leen ne gis ñoom ñu def ay kilot? Xalaatuñ ko pancan oom yi nii, kilot rek bu gàtt nii rek su fes. Noonu de laa leen di noqe. Meer bu lax bi rox, meer bu tojotoo bi, meer bu xëy def kilot. Barki sëñ Touba, ñoom ñëpp waaf. Ma leen bëggee yëngal dëgg, kilot laay def su fes bu gàtt, nga gis te ñoom ñëpp ñu waaf, ñoom ñëpp ay waaf daw. Da ngeen cee gis boobu ba tey, ba ma leen ko dalee défier ba tey, ñoom ñoo ñëpp da nga cee gis kenn ku solle kilot nii rek taxaw nii. Dañ koo sañ, sañuñu ko de. Kenn ki tànk bi rek tubaarikàlla mel na ni ndoddu mbaam xuux, benn tànk bi rek, benn kii bi rek, benn pooj bi mu ngi mel ni sëll bu ndaw, moo nekk nag yu ndaw yooyu rek, benn pooj bi xalaatu ko ci àddunaam. Keneen ka nag tubaarikàlla réew ja cere na cere joo xam ne xeesal bi lelli na ko, mère Maguette saw na ci entre les jambes yi, tubaarikàlla ji kii gaal na la pays des reines galloises. Xalaatuñu ko. Guerre bi gisoo leen ñu kii ci kilot. Foofu nag laa leen mëne. Man bu coow li baree rek ma ne leen kaay leen ngeen sol kilot, kenn duma ci fekk si. Wala robe bu gàtt nii. Été bi de lekk rek laa leen deful lekk. Ay été bi dañuy ñëw, meer bu lax bi, meer bu ñaaw bi, kérékaarité ma ba sonn. Barki Seydina Muhammad, ma génn rek def kilot, ñoom ñëpp duggaat seen kaaf. Barki sëñ Touba Mbàkke. Des fois ma xaw a génn, bu ma solee cuissard ñu capturé naan dafa teg ay ans. Ma ne leen man damaa jekk normal, ans Bernal kay moom man maa ci toog tàpp kay laay jooy tàpp nii, waaye ans nii ah déedéet, nekkuma ci détail, grossiste laa ci ans. Man kay bu ñu taxawee nii rek jàkkaarloo, xanaa kay tourné, bu ma tourné daal moom ci ngay découragé, mais su ma taxawee nii rek jàkkaarloo ma gën a lu ma mënti am. Loolu de tubaarikàlla président sax jooy na ci sama jàkkaarloo rek, waaye bu may tourné ngay découragé. Tourné bi rek moom mooy problème bi, mais jàkkaarloo bi nii loolu noonu loxo ubbu ko. Ah robe velours bi yow de, yow moom di ma laaj velours bi ba kii naa ko, gëj naa koo sol, dafa tàng, dafa tàng. Fat Sow nee na ma sa jëmm moo dàq. Fat Sow bàyyi ma, man damaa jaxasoo. Dëgg la de, xanaa tourné bu ma tourné daal ci ngay découragé, mais ñu jàkkaarloo nii rek taxaw non, loolu ëpp na. Ansi nii lay def jàkkaarloo, waaye bu may tourné ngay découragé. Man ci ginnaaw laa tàppe. Ah déjà te foofu sax du man, sama bàjjane def erreur, moo waroon a dàmp jëm ci kaw, mu dàmp jëm ci suuf, waaye bu dàppoon nii rek tubaari kàll jëm ci kaw nii rek ba mu xaw a jóg, kon cat sax damay dugg. Kii nee na pourtant si tàpp naa tuuti rek ci ginnaaw noonu. Kii ne ma tourneel, tourné bi nii, tourné bi de dama koy dagg, dama koy xalaataat. Kii nee na fayal ndax ma nelaw, dégg nga nelaw ndax maa ngi fay. Kii nee na mosoo tàpp Youssou Ndour bi, gis nañ ne tàpp. Ah nee nañ damaa monté ay ans te man nag dañ maa yeb. Rox dangaa jékk ne ah mu ngi noonu, mu ngi noonu de, mu ngi noonu de, yow dooma bàyyi. Xale yi de ku ñu félicité dañ bëgg wax. Ans moom ans kay déggoo li ma la wax, maa ci toog. Kii na ma ans am nga ko ans nii, xanaa xamoon sama ans sax daa rës léegi ndax damaa jeex.
As une jolie forme wiir kii ndeysaan dama bëgg luy loolu. Dégg nga lii plus bot yi jàpp na la. Ah man de tubaarikàlla ay bot yu stylé laay sol, waaye xale yi xamuñu genre bot yi may sol. Bot yu stylé laay sol, yu rafet yu cekkatiku. Des fois nag ñu dakk ko. Dama bëgg ay bot. Xam nga lu neex sama dem Tunisie bi, dama dem li ma sol, xale yi di laam-laamee naan climat bi. Gis nga loolu noonu li ma ko reetaan, c'est que xam nga bu fekkee da ngay vivre Europe nii, dëkk bu sedd, foo jëm da ngay yóbbu yére yu sedd, parce que da ngay foog ne foofu tam day sedd tout le temps. Te fi mu toll nii guddi gi dëkk yëpp guddi gi day sedd. Afrique du Nord bi noonu mu ngi noonu, da ngay dem ba yow sax say yére sedd sax moom mooy ëpp sax say yére tàngaay. Noonu la Allemagne dafa sedd de, parce que xam nga lan ngay xalaat retour bi. Déjà man bi may retourné, Abdou Mazor Ndiaye sama waa ji namm naa la. Déjà man bi may retourné bi avion bi ne tëll aéroport Francfort, barke yonent bi, sedd bu metti ba fa am da ngay tudd Yàlla. Looloo tax ñun faat faat yi fu ñu jëm dañuy yor ay yére yu diis, parce que fi nga dëkk la foofooy sedd. Looloo tax doo calculer fa nga jëm, mais da ngay xalaat retour bi. C'est à cause de la tenue, c'est à cause de la tenue de la jolie. Ah kan ngeen doon waxal la jolie? Ma fa ne man ngeen doon waxal naan Tunisie dafa tàng boo pourtant foofu nag noonu nag la sedde woon guddi gi. Bëccëg gi day xaw a ngelaw, mais guddi gi day sedd, day sedd de, day sedd guy sax. Ah day sedd waa jaxasoo. Ki nee na sañ sa amul temps. Moi, je préfère toujours avec des habits contre le froid. Dëgg la, sedd bi xanaa xamoo boo solu lu bu fekkee solo lu diis da ngay feebar. Boo solu lu diis nii da ngay feebar de. Ni ma ko sentir billaay déjà mooy loolu. Mais gars yi am leen jàmm ba suba. Ba suba xam naa ne suba su ma amee temps rek incha allah mën naa am nag du fi xaj. Waa kay Eva Fall di nga nama live bi yow mi ma yónnee kii ay jooy xaar. Eva kay, merci beaucoup. Neexoon na, maa ngi leen di souhaiter une très bonne nuit.